Avancez waay, avancez s'il vous plaît. Avancez.
Commandant. Commandant.
Avancez s'il vous plaît, avancez.
C'est vraiment tey première journée bi nga xamante ne tey la saison bi ubbi fii ci Iba Mar Diop. Ndogal li nga xamante ne aussi moo fi wàcc muy tiis boo xamante ne ba tey ñu ngi koy masawu képp ku nekk ci lamb. Miir bi nga xamante ne moo daan fii ci stade Iba Mar Diop. Waaye ba tey rek ñu ngi ci gis ay blessé yoo xamante ne sapeur ñu ngi leen évacuer pour jéem leen a taxawu ci ndogal bi nga xamante ne moo fi daal. Gisoo actuellement ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop. Miir continu bi moo daal ci kaw supporters yi, mu doon nag tiis bu métti. Bëri na ay blessé yoo xamante ne nag blessé yu métti lañu ci am, waaye sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Ñu am commandant Thioune.
Violence andiw ko, ay nit la.
Violence indiw ko.
Stade màgget.
Non, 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 xam nga du question violence.
Voilà.
Encore une fois.
Gis nga ba tey mbokk yi li nga xamante ne actuellement moo am fii ci Iba Mar Diop ci première journée bi nga xamante ne tey la saison bi ubbi, miir bi nga xamante ni moo fi daanu. Gis nga lu doy waar la loo xamante ne nag mi ngi am fii ci stade Iba Mar Diop. Gis nga, waaye heureusement suñu borom def na ci sutura ba amul lenn kenn koo xamante ne bakkanam wàcc na ci lii nii. Gis nga ñu jéem a dox ndànk rek xool blessé yi nga xamante ne ñoo gaañu ci mbir mi nga xamante ne moo am fii ci stade Iba Mar Diop, muy lu doy waar. Gis nga actuellement sapeur yi ngi fii ngir jéem a dimbali ñi nga xamante ne ñoo ci am ay blessé, waaye am na ay blessé yu doy waar tamit, am na ay blessé yu métti yoo xamante ne ay xale. Gis nga, oh, deret ji bëri na fii lool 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 lool. Allahu akbar, li fi am ci ay blessé métti na trop. Gisoo. Ba tey mbokk yi, li nga xamante ne actuellement moo am fii ci stade Iba Mar Diop, ñu ngi gis li nga xamante ne actuellement moo fi xew ci liggéey bi. Waaye gis ngeen miir bi nga xamante ne moo nekk, miir bi moo daanu fii ci stade Iba Mar Diop, mu doon lu métti, bëri na aussi ay blessé.
Miir baa ngi nii.
Miir baa ngi nii, nii la daanoo fii ci stade Iba Mar Diop.
Ay xale yoo xamante ni dañu blessé.
Heureusement, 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 sant Yàlla.
heureusement. Gis nañ ci ay blessé.
Waaye bëri na aussi ay blessé yoo xamante ne.
Baye Balla, ni gars yi songe woon miir bi.
Ni ko songe woon.
Songe woon
dafa doy waar. Dafa doy waar bu ñu xoolee li nga xamante ne moo fi nekk, mbir doy na waar trop trop trop. Mais actuellement sapeurs yi ñu ngi def seen liggéey ngir évacuer blessé yi nga xamante ne ñoo fi jot a gaañu. Gisoo, doy na waar, doy na waar trop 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 li am fii ci stade Iba Mar Diop. Gars yi ñu ngi xool ndax amul lenn loo xamante ne daa nekk ci suuf. Ay blessé rek ñoo fi am ci mbir mi xew fii nii.
Du le fait de la police.
Waaw.
Du le fait du CNG.
Merci.
Du fetu keneen. Ma lamb ji dafa jeex. Waa tribune bi, xam nga tribune dafa feesoon. Ñoom ñëpp ñu defandoo benn voyage. Biñ ñëwee di wàccandoo, mur bi daanu. Waaw, donc loolu
Kon loolu moom moo indi.
Waaw, loolu ndogal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla doolu sutura.
Kon ñu sant Yàlla bi nga xamante ni benn bakkan desu.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, waaw.
Waaw, est-ce que tey jii waruñu jël ay mesures ci stade bi, xam ni stade bi dafa màgget wala dafa am lu ci bëri loo xam dañ ko war a defar?
Waaw, xam nga.
Parce que miir bu toll nii.
Xam nga lan moo am solo? Ñun am nañ arène nationale. Am nañ arène nationale. Junj doy na borom xel. Am nañ arène nationale.
Ba pare lamb ju toll nii, est-ce que war nañ ko indi fii ci stade bi?
Am nañ arène nationale, junj doy na borom xel. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Nañ sant Yàlla ndax naroon na fee, mënoon na fee gën a kii. Waaw, gisoo may si Njaay ngi taxaw fële, dafa jaaxle ndeysaan. Mi ngi taxaw ne fi ne ñeme ñu yegg si fii, waaw.
Merci.
Jeex Jàmm, Ibou Afia.
Jeex Jàmm ngi noonu, féete leen ñaari Toj na benn nen.
Ku ci daan war ngaa mën a bëre ki nga xam ne mooy. Ay waay, nen ba tojul. Yàq nga omelette, yàq nga omelette, yàq nga mayonnaise, yàq nga sur le plat. Ay waay, Jeex Jàmm, yàq nga omelette.
Moom arbitre bi.
Ay la, arbitre sifflé na. Lu waay doon jaay tey mu
Afia moo nekk suñu ndeyjoor.
Mooy Jeex Jàmm ak Ibou